Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ah, 10 000 problème man na laal de. Mais gis ngeen jabar ji yéen, gis ngeen jabar ji la mu sàjji, xool ko muy ree ma te ku kàkkatal mat. Jëlal ma pare-brise yi. Kii daal xoolal ancien indo yooyu rek la may jox. Sa tët tët man de xawma loo gis si 10 000. Ah, mais yéen ñaara mën a ànd. Dégg naa tux koto bon bu mag nga. 10 000 problème ndeysaan. Moo tax Yàlla gisoo li sa yaay liggéey rek. Bu dee Yàlla, bu dee sa yaay bon la liggéey, bon la lay fayee. Te bon yi dafa garaaw de. 8 heures nga koy dóor, mu def effet 20 heures. Sarab ndey yi lii rek. Xool ko, xool ko. Ay waay, jël leen la mu sàjji, jëlal blouson bi, jël leen jaget ba ma te ku nekk siin. Sarab ndey yi lii rek. Mais 10 000 yaa ñaaw jabar. Kii bu ma ko doon katt, damay jël mbàjj def ko ci kanam gi, katt ko ba pare dindi mbàjj bi, sinon du ma am envie, du ma am envie pour katt ko.
Waaw Adamo, man la jabaru 10 000 problème. Man de sànq dama dugg YouTube di seetaan rek, gis ngay préparer benn live di ma si tudd, ah, di xas sama ñaawaay, sama moddewaay. Waaye loolu yëpp garaawul Adamo, parce que loolu sa opinion la rek. Xam nga nit saa nga gis que mu ñaaw nga wax ko, mu rafet nga wax ko, loolu du dara, loolu sa opinion la rek, respecté naa ko. Waaw, mais nag bul ma sosal. Dégg naa nga naan toxkatu yàmba international. Sosal nga ma nag. Li ma gën a bañ ci sama àddina mooy yàmba, mooy alcool, mooy cocaïne, mooy bépp xeetu drogue. Loolu laa gën a bañ ci sama àddina. Di boy town nag, xoola, juddee town, màggee town, open mind, dégg nga maam? Waaw, mais nag mënuma toppandoo. Waaw, samay ku demal nga laaj ñi ma xam dëgg, ñi ma yarandoo, dinañ la wax man maay kan. Waaw, gënuma kenn nag, mais kenn gënuma. Dégg nga wax ji? Waaw, doo ma sosal nag ma toog di xoole. Europe nga nekk, Europe laa nekk. Fii yoon daf fi am, foofu sax yoon am na fa. Yenn nit yi ñoo xamul seen droit. Damay gis xale yi jigéen ñi léeg-léeg nga génnee seen ay photo taatu neen, ñu lay woo di la saraxu. Yàlla naa amoon photo taatu neen ba nga génnee ko, nga xam ne lépp dëgg la. Man ma juddoo ba léegi, xam nga lan laa xam? Sama droit, ki ma bëgg ak ki ma bañ. Si loolu kese lay dox. Comme Europe nga nekk nag, Europe laa nekk, nga dugal YouTube sama image, nga ne man toxkatu yàmba international la, nañ dem si yoon. Analyse o analyse, bés bu ñu mësee gis benn drogue wala benn document wala dara comme kuy drogué wala ku mës a drogué si àddinaam wala ku drogué tey wala suba wala ginnaaw suba, buñ ko gisee rek, loo bëgg Adamo ma fay la ko. Mais buñ ko si gisulee, yow tamit lu la yoon daan di ma ko fay ba dernier centime. Soo amulee xaalis pour fay ma ko, dinaa la poursuivre pénalement, nga tëdd ko kaso. Lu leer laa la wax, xam naa sama droit. Moo tax su fekkee ni li ngay wax nii dëgg la si yow, baamtuwaat ko. Bu fekkee nag dafa am benn con bu ñëw soufflé la ay affaire parce que da ngay nekk seen guerre froide yow 10 000 noonu noonu, mën naa comprendre erreur, nga retiré wu, ma retiré wu, coow jibul. Mais fekkee dëgg la si yow rek, baamtuwaat ko, nga ne man toxkatu yàmba international la. Li ma gën a bañ ci sama àddina nga ma tuumaal, wante nag gënuma ñi koy def. Xëy na Yàllaa ma suturaal rek. Dégg nga, preuve baa ngi nii. Beddiw ma leen tamit. Su ma beddi woon kuy tox yàmba, kon du ma nobanteeg 10 000 bay sëy ak moom. Voilà, man xol bu rafet laay xool ak yeneen ak yeneen ñoo ma ëppal importance, pas ay nattu yi, parce que ku nekk am nga sa nattu. Ñoom seen bos rek moo feeñ, du dëgg? Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag wax naa la, soo la neexee nga yónnee message tontu. Man dootuma la waxaat dara, duma dugg ci ay guerre ak yow, duma la saaga, duma la xas, ay dugg na fi, génn na fi, loolu du sama style. Waaw, mais nag lii duma ko bàyyi noonu mu sedd. Waaw, lu ma yoon may nag ma jël. Yow kay, bu fekkee dëgg la rek, baamtuwaatal. Ok, merci.
Salon Zine House Dakar est spécialisé dans la création des locks et afro. Nous proposons à nos clients des reprises de locks, réalisation de locks, rasoir locks faux et locks naturels. Nous réalisons aussi des coiffures afro. Nous vendons également des locks faux et vrais, des mèches, produits de beauté, make-up, produits pour afro et des perruques. Adresse: Cité Mourtada VDN. Nous sommes à côté de l'hypermarché exclusif. Page Facebook, tapez Zine House Dakar. Nous avons ouvert aussi une autre boutique à Toulouse, France, qui se situe à rue des Fougères, 31 200 à Toulouse. Jarasta Mine, Toulouse. Nous faisons la même chose à Dakar, mais avec vente de vêtements, accessoires et chaussures représentées par nos deux égéries, Marina et Melissa. Téléphone WhatsApp +1 443 929 72 46 ou au 078 280 99 97. C'est nous, votre satisfaction, notre priorité.
Fecc leen, fecc leen, ay waay, fecc leen, fecc leen.